TDR établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité te bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñuy bàyyi xel, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy Médina Rue 6, seet si kenn ku nga xamante ne bi ci biir làmb, ci benn côté bi amateur la, waaye ci benn côté bi tamit am na ci côté bu mu féete, muy ci côté Boy Niang, muy Moustapha Kandji. Ñu xam ko ci baax bi, yar bi, teggin bi ak yiw bi. Comme ni ko sëñ Mor di waxee rek, doo ko dégg mu wax lu nga xamante ne bi ku ko dégg da koy xeeb. Moom lañ seet tey waxtaan ak moom ci combat bi nga xam ne génne ko di kon ci diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2, waaye ci diggante Boy Niang ak Reug Reug, ndax am na yu ñu ciy dégg, détails yu ñu ciy dégg, am ku ci génn am lu mu ci wax. Moom mi nag mooy Boy Niang, Boy Niang mooy moom. Dañ koy nuyu moom Tafa, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Tafa, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaar.
Jërëjëf Thier, maa ngi lay fay nuyoo, di fay internet yu ETDR Média, di nuyu waa axlu làmb, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa diaspora, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant samay ñaari wayjur, di ñaanal sama wayjur bu góor ak bépp way dawlu fañ nekk, Yàlla na leen gënal fii ñu jugee. Di ñaanal sama yaay tamit ak bépp yaay, Yàlla nañu fekke njariñu njaboot gi yëpp. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, xalifatul am lil tarixatul muridina, Yàlla na Yàlla guddalu fanam, mook Serigne Babacar Sy Mansour Balxaw mi ak mboolem kilifa diine, ndax boo tuddee ñooñu rek yóbbaale nga ñëpp géew. Di nuyu aussi kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi aussi, suñu mbokk chrétiens yi, di nuyu xalif sëñ Cheikh Darou Rahman muy Serigne Cheikh Adbu, di nuyu aussi Serigne Modou Habib mi xalif sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi, di ñaan Yàlla na Yàlla guddalu fanam moo njabootu sëñ Adbu borom dër bi gi yëpp. Di nuyu waa Darou Rahman, di nuyu waa Medina gii nga xamante ni fi nga ma fekk, di nuyu waa Jolof, di nuyu aussi waa Plateau gi nga xamante ni fa laa yaroo. Di am contentement rek, comme ni ma koy waxee toujours, ci jàkkaarloo ak yow quoi, pour seq ak yow waxtaan.
Mais tey macha Allah, dama ñëw fekk la nga def sa la paix, jàmm bi, jàllaay bu weex trop, macha Allah, ajuma ji.
Waaw, xam nga jàmm moom, Sëñ Tuubaa mu baax mi dafa waxoon ne gisuma lu ko gën fii ak lu ko gën fii ak fa ñu jëm. Donc jàmm moom ci la lépp xaj quoi, parce que jàmm moo mën a tax tey nga toog fii, Habib di ñu jël, nga may laaj may tontu. Waaw, te waaw, Yàlla jàmm yàgg daal, Yàlla jàmm yàgg.
Am na solo. Mais dimanche passé dañuy génn ci journée bu amoon solo, muy bu nga xamante ni làmb mu ngi ko doon xaar, doon ko waxtaane, doxoon ci diggante Tapha Tine ak Balla Gaye 2. Ñu bëre woon 2 juin 2013, Balla Gaye 2 am ndam ci kaw Tapha Tine. Ñu war a ñëwaat le 21 juillet, muy dimanche bi ñu dëgg ma bi ñu génn, ci diggante Tapha Tine Balla Gaye. Coow làmb ji, noo ko gisee ak noo ko doon dundee?
Waaw, avant tout maa ngi féliciter promoteur bi di Baye Ndiaye, njiital Albourakh Events, ci réussite bi. Vraiment di ko ñaanal Yàlla na ko jig quoi, Yàlla na ko muurloo, parce que vraiment ñun amateurs yi moom vraiment am nañ satisfaction ci journée boobu. Di encourager Amdy Moustapha Tine bu baax a baax a baax, di ko wax ne ko làmb moom noonu la, ku bañ a daanu rek bul bëre ji. Vraiment toog na 10 ans yoo xamante ni déggul muñal, te ñi mu doon daan amaanaa gënu leen, te ay doomu jàmbur lañ, te ci kër lañ jógee, am mbooloo comme moom, mais Yàlla suñu borom doon ko suturaal. Te Yàlla suñu borom moom mi ko daan suturaal, tey moom moo ko xañ. Donc na relever la tête, xam nga, siggi, xam ne champion la, ndaanaan la, kuy bëre yaay daan, yaay daanu, yaay match nul. Di féliciter Balla Gaye numéro 2 ci ndam lu rëy li, parce que ndam li rëy na trop, parce que moom aussi constaté nañ que ne ci 5 ans yi nga xamante ni moom la weesu yëpp, da doon alterner le bon ak le mauvais quoi. Mooy day def nii, suba mu def na le. Mais n'empêche, ñi ko xam dëgg xamoon nañ ne c'est un très grand champion boo xamante ni mën na def lu nekk ci làmb quoi, parce que at yi soreegul comme niñ ko bëgg a waxee. Ba pare macha Allah am na talent, xam nga, mën naa bëre, ba pare am na ndoxtu làmb quoi. Ñu ngi koy féliciter bu baax a baax a baax, di encourager Tapha Tine.
Tey bu coow li jàllee, coow Tapha Tine Balla Gaye dem na INSEP si Paris ñaari yoon préparé ñëw, état bu mu indi. Tapha Tine dem Abidjan ñaari yoon, état bu mu indi, coow état bi, gars yu bëri jàpp ni Tapha Tine du taxaw ak Balla Gaye 2 ak ni combat bi jeexee.
Waaw, man nag man mosumaa gëm loolu quoi, mosumaa gëm loolu, parce que gis nga góor soo ko ëppul doole ñaari yoon rek munoo ko, munoo ko. Te xam nga combat Balla Gaye ak Moustapha Tine dafa am benn particularité bu am ci combat bi, mooy dañ njëkkoon daje ñoom ñaar. Waaw, dañ njëkkoon daje ba pare làmb ji am nu mu demee woon, comprendre nga. Léegi après ñu war a dajewaat, léegi Balla Gaye am benn ascendant ci kaw Tapha Tine, mooy njëkk nañ bëre, man maa la daanoon. Loolu ascendant la ci maanaam ci sa kaw adversaire quoi. Ma bokkoon ci ñu gëmoon ne Tapha Tine warul rivaliser ak Balla ci wax, ci communication, parce que mbër su fekkente ne da ngeen bëre mu daan la ak anam bi mu la daanee, bu ngeen seexaatee jataay di wax tamit dina mën a wax loo mënul wax yow. Te yooyu des fois day am benn significatif bu muy def, bu mu ciy joué. Man nag seen premier face to face bi ñu ñëwee arène nationale ba pare, bokkoon naa ci ñi gëm ne staffu Tapha Tine waruñu woon nanguwaat bàyyi Tapha mu delluwaat boobu noonu quoi.
Kon dellu bi mu delluwaatoon du woon yoon sa?
Non, man quoi, sama gis-gis. Waaw, xam nga mbir nag bu taxawee rek, après kenn ku ci nekk da nga ciy am sa point de vue ak sa appréciation. Mais man ni ma gisee woon Tapha ak Tapha ci li mu waroon soxla ci combat bi, maanaam parce que Tapha bi muy ñëw ci face to face boobu indi na masse, donte niñ ko doon wanee mi tollul noonu, mais ku ne xam na ne Tapha indi na masse, il s'est très bien entraîné fi mu nekkoon. Donc nag booy bëree ak mbër mu mel ni Balla Gaye, parce que booba leeroon nañ ne Tapha Tine Balla Gaye mënatu koo dab ci doole, mënu ko ëpp doole. Donc nag booba man li ma gisoon ne moom la ñu waroon def mooy téye ko fii, travailler endurance bi, travailler réflexe bi ak rapidité bi ak explosivité bi, parce que Tapha loolu la soxla woon quoi, mooy di ko contact loo, muy yéeg gradin, di yéeg dune, ba pare di def gymnase, parce que boobu waaw, pour mu gaaw, ba pare pour tas li nekk ci yaram bi. Waaw, mais malheureusement nag xam nga kenn ku ci nekk aussi des fois nag li dal sa xel ngay def quoi. Te Tapha Tine ñi ko yor ay kàngam lañ, wax dëgg man mënuma leen jàngal làmb. Donc peut-être loolu moo gi loolu lañ gisoon ne moo daloon seen xel. Mais man j'avais pas vu que ne loolu amoon na nécessité di delluwaat Côte d'Ivoire. Mais n'empêche li may wax rek, soo waree daanu moom, même boo defoon lépp, même boo toogoon Sénégal sax, boo ñëwee boo waree daanu da ngay daanu. Waaw, mais léeg-léeg aussi am na ci yoo xamante ni ay kii lay doon, yoo xamante ni ay couac lay doon ci li nit ñi di yaakaar. Balla Gaye numéro 2 nag, man bi mu jugee INSEPS de Paris, am naa chance nuyu ko quoi ci armeel yi bi Père Gaston gaañoo. Yàlla na ko suñu borom dolli ay yërmande, moo ñam fa fekk ak ñoo ko fay fekk ñëpp. Bi ma ko nuyoo, j'ai senti que ne Balla am na doole. Waaw, ci moment boobu. Boobu delluwaatagul woon, parce que boobu dafa ñëwoon ngir face to face bi. Te xam nga Balla Gaye numéro 2, combat bi dama ci wax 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 ba ñu bëri yaakaar ne man dama ragal Balla Gaye numéro 2. Mais xam nga des fois man fi may xaw a wuute ak nit ñi tuuti mooy man même tiers bu dee sama adversaire, su fekkente ne am na lu ma xam ci moom, xam ci moom ay qualité, damay nangu ne Thier dafa am qualité yooyu. Balla Gaye numéro 2, loo ko bañ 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 bañ, da ngay nangu ne ndaanaan la. Te ba pare neexul neexul séqal tàkkusaan.
Yàgg lii may wax, dama ko yàgg a wax, dama ne mbëru réew la. Balla Gaye mbër la boo xamante nii mag ñi baykat yi xam nañ ne Balla Gaye toolu àllarba la. Soo déggee toolu àllarba mooy ca suñ dëkk yooyu ñun ca fañ dëkk day am tool yoo xamante nii par àllarba lañ koy woote, mais buñ koy woote waa dëkk bi ñëpp lañ koy sant. Waaw, ñëppay génn ñëw ñu sot sotoo tool bi. Balla Gaye toolu àllarba la, dañ koy sot sotoo parce que mbëru réew la. Ba pare dafa naxaree ci xel géew, ba pare dafa mën bés, macha Allah. Parce que man li may wax mooy li ma doon wax, man xam naa Balla, xam naa Tapha Tine, parce que indi naa Boy Niang, Tapha Tine daan ko, ërtal ko, mu génn yi cinq fois. Indi naa Boy Niang mu daan Balla Gaye numéro 2. Donc ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk séq naa ak yow géew, ma taxaw xool la nga xool ma, xam naa leen. Parce que làmb du ma ne xam naa ko, xaw ma làmb, mais am na tuuti rek, am na benn notion quoi boo xamante ni maanaam am naa ko ci. Comprendre nga? Léegi nag man bi may wax loolu boobu maa ngi doon alerter, mais malheureusement am na ñoo xamante ni waaw, mais ñooñu dégguñ. Man Boy Niang laa faral ak waa Pikine. Waaw, man xam nga li ma la dafa fekk rek ne nag làmb comme ni mu baaxoo su amee kenn ku ci nekk buñ la ci laajee da nga ciy wax sa xalaat. Léegi-léegi nag wax bu jigooy dina am ñum arrangé, dina am ñum arrangé wul. Mais su fekkente ne da nga ànd ak mbër, nga jékki-jékki ba ci yàgg dégg ceer wax ci mbër mi, da ngay déglu ceer ak xel attentivement li mu wax. Bu waxee ba pare nga jël li nga wax ngeen analyser wax ji ba xam ceer lii mu wax nii ci kii ci Habib, pourtant lii ak lii lu nekk la, ngeen teel a jël seen matuwaay. Mais dafa am y a des gens yoo xamante nii maanaam dañu euphorique, boo waxee rek dañ naan noo def ñu kon, alors que du loolu, nit ñi amuñ jot boobu. Parce que gis nga ku doon may sa bopp doo jeexal dara. Man am na loo xamante ni su ma ko mënoon Tapha Tine du daan Boy Niang. Maa indi Boy Niang. Donc su ñuy wax nag comme dañu nekk ci xam nga, mais làmb dafa naqaree, dafa xaw a naqaree waxee. Te man wax ji may wax nii man aw ma ci dara parce que man làmb fayu ma. Mais da di léeg-léegi rek da ngay toll période yoo xamante ni dañ lay solliciter te doo mën a ñàkk a wax. Mais ñii ànd ak mbër yi di ci jiital sama bopp man nañuy déglu parce que waxu mbedd yi des fois am na solo. Des fois nga dégg nit ku wax ci mbedd mi bëre làmb ji te làmb ji ñëwagul. Moo tax mbër da ngay yaatu ginnaaw. Tapha nag am na staff bu baax parce que toog na 10 ans déggul muñal, donc loolu staff bu bon du ko def. Mais léeg-léegi depuis bi làmb ji amee ba tey maa ngi ciy dégg ay sorties yoo xamante ni su fekkente ne woon na man ci côté Tapha Tine laa féete, dañ koy def waxtaanu biir néeg.
Waaw, ci ni muy déggee sax am na kenn ku génn dem nee na ñoom sax sot est-ce que amul seen biir wala rax am seen biir.
Waaw, loolu laa lay expliquer. Xam nga loolu man su doon man la, même buñ ma sotee sax du lu may wax ci micro tiers, parce que day am loo xamante ni maanaam su amee ba pare ñun ñi nga xamante ni ñoo ko séq ne kenn ku ci nekk assumer sa ay responsabilité. Après ñu toog nag, bu ñu toogee autour d'une table ñun ñu ko séq, ñun ñi nga xamante ni ñooy pionniers yi, kenn ku ci nekk ñu situer ses responsabilités fan la nekk. Mais pas man su doon man la quoi. Ñoom nag li ñuy def dàqaluma leen ko, maanaam bañaluma leen ko quoi, parce que kenn ku ci nekk sa magu bopp nga te yow yaay xool waaw fi nga toll ak ni nga bëgg a doxalee, loolu dàqaluma leen ko. Mais dama ne bu doon Tapha Kandji man damay tëju ci biir néeg wala ñu tëju ci biir néeg, ñu def évaluation, def réunion de critique, xool ce qui n'a pas marché wala xool kan moo ñu rax wala ñan ñoo ñu rax, ñu tirer ci ay enseignement, def ko fóotam biir néeg, téye ko dëxuñu ci nag pour bu ëllëgee. Mais su fekkente ne après da nga bëgg a génn xam nga di wax dañ ñu sot, dañ ñu sot, man gëw ma sot ci làmb de. Non, parce que man soo ma tëggee, su ma Habib tëggee di ànd ak yow, comme exemple tey le cas de Balla Gaye ak Aziz Ndiaye, mais ñun ETDR dañuy tëgg làmb, mais ku ñu xam suñu tampon xam ñoo Boy Niang numéro 2. Man ku ma tëggal làmb tey su ma demoon tey ba mën a débloquer mbëru 100 millions ma lay booleeg Boy Niang, non bu ma la tëggee tey bay ba nga xam ne lu ma mën a def pour nga daan, non si man Boy Niang laa faral. Léegi nag au moment où nga d'accord ne Tapha Kandji promoteur la te mbërëm mooy Boy Niang, nga xam ko parce que ànd naa ak moom ñëw di ko sotti gàllaaj, di ko indil ay gàllaaj, nekk agent nga war a bëre ak moom, war nga préparer wu en conséquence. Non, war nga ko sóor avant. Xam nga li ma la moo gën nag bëre ba daanu après wax non non si, mais Aziz il a le droit mu sot,
Kon tey yow li gars yi di communiquer ne Aziz Ndiaye lii, kon du àndoo ci yow?
Non, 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 ànduma ci, parce que xam nga, tu sais pourquoi? Aziz Ndiaye moomu pourtant yàgg naa ànd ak Balla Gaye, ñëw Balla Gaye daanu. Combat Balla Gaye Bombardier, su ma juumul, bi bomb di jël couronne bi, ñoom Aziz a ko tëggoon. Ñoom Aziz a ko tëggoon, Bombardier daan ko. Donc yooyu des fois gars yi dañ koy def ay alibi rek, ay alibi. Aziz Ndiaye bu ko neexee mën na faral Balla Gaye, mais gis nañ un Dieye Sène, ma koy nuyu au passage di ko encouragé. Dieye promoteur la, mais gis nañ ko mu ànd ak Tapha Tine. Dañu nekk ci réewu démocratie boo xamante ni amul benn code wala ci suñu constitution amul fenn fu ñu lay rédiger na la Thier waroo ànd ak Habib wala Thier yow sa bëgg fii la war a yem. Non, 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 loolu amul. C'est que làmb la woon. Kenn ku ci nekk ànd ak say mbokk, ànd ak ñi nga wóolu, dem préparer ko. Yàlla suñu borom mi nga xamante ni nag moo mën, moo may ndam Balla Gaye numéro 2. Yàlla mi mayee moo xañ tamit Tapha Tine. Kenn ku ci nekk nag, muy ci Balla Gaye, muy ci Tapha Tine, kenn ku ci nekk làmb ji am nga ci ay enseignement yoo ci war a tirer. Mais vraiment ay kii dafa sot ak yooyu moom mooy loolu quoi, taxawut.
Mais waaw.
Suñu papa Moustapha Gueye, keroog bi jubileem bi, Taïga Production, structure boobu nga xamante ni moom ca la nekkoon. Jour anniversaire am, combat boobu Taïga Production moo ko tëggoon su ma juumul. Te daa ñëw daam sugeer daan ko. Jour anniversaire am. Lamb yooyu garaawul, da ngay jël say matuwaay rek. Soo ci nekkee nag xam ne yaa ngi làmb. Waaw, soo ci nekkee nga xam ne maa ngi ci, bu jeexee jeex na, ñu bokk ndey bokk baay. Waaw, mais bàyyi ba jaan dem nga topp ci wateef wa di dóor, loolu amul sens, amul sens.
Mais tey sa gis-gis ci biir combat bi, yan erreur la Tapha Tine def ba perte combat bi?
Erreur yi Tapha Tine njëkk a def ba perte combat bi, ci sama xam-xam bu gàtt, mooy jàppante bi mu jàppanteeg Balla Gaye te xeexut ak moom.
Jàppante rek, waaw, daw rek dox ci kaw Balla Gaye 2 te xeexul, daw jàppante ak moom.
Thier, damaa yàgg di wax ne bërekat saa boo ko bëggee juumloo, balaa seen yaram yee laalante, fexeel xel ma jóge fa.
Xeex ko, xeex ba mu jaxasoo.
Ba mu jaxasoo ba xel ma nekkatu fa, parce que xel mooy bëree. Balla Gaye ndaanaan la, tàmbalaal saabee la yoo xamante ni saa bu ngeen jàppantee te amagul loo wàññi ci moom, loo koy jiiñ ci bëre mën naa def lu ko raw. Tapha Tine ñàkk xeex bi nekk na erreur ci moom. Ba pare man li ma gisoon mooy bu arbitre sifflé, Tapha bu wàccee ba pare, Tapha arrêt gauche am bi da koo waroon di ko tàllal Balla. Waaw, di ko tàllal, di ko wiccax. Xam nga li ma la, mais gis nañ ne arbitre dafa sifflé, Tapha dox ci kawam tuuti, Balla riposté rek, Tapha yooru jàpp.
Daw jàppante, waaw. Te ku xam Balla bëgg na mu nekk mbër bu nga xam ne jàppante da koo bëgg te fooram la.
Te ba pare kor bi ñuy jiiñ Tapha Tine, Balla Gaye da koo mën.
Da ko cee fekk.
Non, da koo mën. Seen premier combat noonu la ko dominé woon. Te ba pare daf ko gën a gaaw ci combat bi. Parce que boo seetloo ci biir kor bi, Balla mën naa kor dóor six sept coups te Tapha du def réaction. Loolu c'est pas normal.
Kon yooyu tamit ci erreur la.
Non, mais si yooyu ci erreur yi la bokk. Tapha a été trop lent. Dafa yéex. Réaction Tapha dafa yéex ci combat bi trop. Mais en plus man après man dama dem ba ci biir, man comprendre ma sax, parce que damay gis Balla Gaye di dóor Tapha, mais ba tey Tapha di ko jox ci côté bi Balla Gaye di dóor, maanaam Tapha di gën a dugg ci côté boobu.
Waaw, te buy rocceeku du génn, du jéem a def gaar, day pour siggi pour génn, te mën na yóbbaale uppercut.
Siggi rek pour génn, ba pare saa bu la Balla mébee nga sàngoo say loxo. Mais nag après tout dañ koy teg ci wàllu ne làmb daal vraiment bis yi ngay daanu du bis yi ngay daan.
Atteindre foofu feeñ foo la.
Mystique. C'est
Balla day door te du fay.
C'est que xam nga loolu nag, côté boobu léeg-léeg dafa xaw a complexe. Fi mu ne nii Tapha Tine mi nga xamante ni moo doon bëre dong dong moo la mën a wax ndax da yëg na dara wala yëgul dara. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk sa appréciation ngay joxe rek. Mën ngaa jàpp ne mystique la, mais man mën naa jàpp ne mbër la moo xamante ni keroog dafa ñëw.
Diib ci biir géew.
Dafa diib ba pare adversaire am mayu ko benn temps de réaction, parce que dama waxoon gars yi, ma ne leen Tapha Tine ak Balla Gaye li leen différencier mooy Tapha mën na la jekku, mais bala mu laa jekkali day jël temps.
Day jël temps, def na ko Elton.
Mais même Boy Niang.
Bombardier, Boy Niang, waaw.
Parce que même combat Tapha Tine Boy Niang boobu, bien vrai que Boy Niang génn na cinq fois, mais am nañ fa ay accrochage. Boy Niang am nañ fa mook Tapha Tine ku ne ngemb.
Ku nekk jàppante, waaw.
Balla Gaye nag mbër la moo xamante ni saa bu ñëwee ba ci biir géew sentir ne tey am na supériorité bu mu am ci yow, da lay écraser. Non, du la may temps sa entourage naan la non tax non, da lay écraser.
Da koy exploité.
Non, da koy exploiter, da lay écraser ci saa si mu jeex. Léegi ñoom ñaar loolu moo nekkoon seen différence.
Mais Tapha, c'est un très grand champion. Man wax dëgg Yàlla am, man j'ai beaucoup de respect pour lui parce que dama ko yàgg di wax. Man personnellement, bon, bien vrai que duñ déggante nag quoi, mais ñun daf ñu lebal teraanga joo xamante ni Yàlla nañ ko yeex a fay. Waaw, mooy en 2012 suñu papa dafa génn àdduna, mu taal otoom ànd ak papaam ñëw ba Daaru Rahman jaale si ñu. Loolu teraanga la te Yàlla nañ ko yeex a fay. Balla Gaye aussi sama waay la. Su ma waxee sama waay la, mooy seq nañ relation nit ak nit depuis après combat am ak Boy Niang. Moom wax dëgg Yàlla yor naa numéro am, yor na sama numéro. Des fois ñu envoyé te ay vocal. Xam nga li ma la wax, nuyoon te tooñ, parce que saa bu ñu waxee mu ne ma damay dégg ne nga ne sama yow sa yaay Saaxo la sant, kon man sa nijaay laa. Comprendre nga? Ay ñaari mbër lañ, ay ñaari champion lañ, ay ñaari nit ñu baax lañ. Mais làmb daal, li ma la bëgg a waxal mooy kenn ku ci nekk ki ngay àndal war na laa mën a jaral lu ne, parce que làmb foo am garmi la ba pare foo la nag, mais ku daanu rus. Moo tax su ma préparé Habib te xam ne ceer yow wóoluwuma la, ci début bi laa lay wan ne la làmb ji duñ ci ànd man ak yow. Non, duñ ci ànd, parce que après camoufler ne ceer yaa ngi ci biir préparation bi te nekkoo ci, ñu dem ba ci biir ma seppi la ci, day indi frustration. Te day am façon nit yoo xamante ni bu ñu sonnee ci sa ay mbir, nga dem ba ci biir nga tàngal seen xol, loolu mën naa répercuter contre yow. Le cas de Tapha Tine taxul may wax de, damay joxe rek exemple, damay joxe exemple quoi, parce que man dama yor mbër ba pare làmb xaw a complexe quoi, fiir. Tapha nag ñoom daan àndal di daan la àndal daanu. Làmb waaw, nañ xam ne daal génnut làmb daal.
Ëllëgu Balla Gaye 2, ginnaaw daan na Tapha Tine, gars yi ñu ngi coow digganteem ak Eumeu Sène. Loolu lu war a mën a nekk la wala ñu ngi coow tamit digganteem ak mu xaar titre roi des arènes bi, comme moom mooy empereur?
Non, titre roi des arènes bi moom, li ma ci xaw a jaaxal rek wala liy décanter situation bi rek xanaa mooy Siteu daan Modou Lo. Waaw, bu Siteu daanee Modou Lo moom, mën ngaa gis roi ak empereur. Mais bu fekkee ne Modou Lo dafa daan Siteu, doo ko gaaw a gis, parce que Modou Lo, dégg nga ci Modou Lo, dégg nga ci wayjuru Modou Lo, nee na ñoom Balla Gaye moom, dégg ci ñi jege Modou Lo ñu ne Balla Gaye Modou Lo sëy bu tas la.
Ba pare Modou Lo mu ne moom comme xës ba bëre pare na ci.
Modou nee na joxewul revanche, ñaanul revanche. Donc boobu combat moom day déterminé wu rek ci résultat ba. Digganteem ak Eumeu Sène nag moom.
Pour la troisième fois.
Li gars yi naan foofu nag sama nijaay. Foofu moom li gars yi naan jeexaat foofu rab doom delloo fa sab loxo. Mais nag gis naa ne combat la boo xamante ni gars yi bëggaat nañ ko.
Waaw, gars yi koy wax de.
Parce que dama gis ne Balla, Eumeu daan na ko ñaari yoon, waaye ba tey soo ko laajee du nangu ne Eumeu ko man.
Waaw, du ko nangu, du ko nangu.
Du ko nangu. Loolu nag ak champion moo koy def. Te Eumeu Sène mii ma gis tamit, dafa mel ni fi mu ne nii sawaraat na ci dàbbaliwaat une troisième fois.
Pour troisième fois.
Te ñu ànd ak Balla Gaye dafa mel ni tâche boobu bëgg nañ ko, bëgg na, waaw, bëgg nañ mu set daal. Ndax dina set ak du set nag, ah, nañ bàyyi balaa mujj taxaw rek, incha Allah, waaw nañ.